Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy door rek mbirum sàkku xale yu góor yi nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko foofee ci diwaanu Pikine, nga xamante ni nag ab jàngkat bu mag a mag bu dëkk foofu la ñu daal di jàpp nag muy sàkku ab xale bu góor bu nga xamante ni am na diggante 9 jàpp 10 at. Moom nag waa ji nga xamante ni sax la ñuy toppee mbir moomee, atum 2020 nekkoon na fi nit ku nga xamante ni liggéeyam moo nekkoon di louer ay vélo, waaye nag gannaaw boobu nag la dugg ci mbirum jàng xasida yi di tagg ka nga xamante ni daal moom mooy bindu mag ñi. Waaye nag gannaaw boobu nag la ab élève bu nga xamante ni daal ki daaraam la nekk, moom waa joojee daal di dem wax yaayam ne kat seen sëriñ boobee daanaka dañ koy jiiñ borom ñaari tur yi. Mbir moomu nag nekk kàddu gu nga xamante ni waajuru xale bu góor bi bàyyiwul benn yoon. Mbir moomee daal di sedd wala nag ñu yóbbu xale bu góor ba ci kii di chef de quartier bi. Moom nag moom moo daal di laaj xale bu góor bi ba sax itam ñeneen xale daal di ñëw leeral ni kat si kookee ñu topp loolee moom moo ko daal di def. Mbir mi nag sax ci l'hôpital la mujj gannaaw bu ñu ak waa kër docteur nag seetee xale yu góor yooyu nag ñu gis ni ko nag ñoom jot nañoo yegg ci seeni kaw. Mbir mi nag moo waral sax mu daal di àgg ci loxo yoon ba waa gi sax moom daal nañ koy defeere ci kanamu yoon di ko toppee acte contre nature, waaye itam incitation à la débauche, détournement de mineurs, pédophilie et viol commis sur des mineurs. Loolu lépp nag nekk nag ay mbir yu nga xamante ni moom Serigne Daara boobee ñu ngi ko koy toppee. Moom sax ba tey source yi nga xamante ni daal ñooñ jox xibaar yi ñu ngi xamal ni que moom waa joojee soxnaam daal bi mu yëgee jëf ju ñaaw joojee nga xamante ni mu ngi ko doon def xale yu góor yooyee nekk foofee ca gox ba mu dëkk, moom soxnaam sax daan na koy ñaan baat ngir ñibbi këram. Moom mi nag jamono bi placé nañ ko sous mandat de dépôt ngir xool ana ban daan la ko yoon nara daal di teg. Ñu daal di wax itam ci mbiru artiste bii nii di wooki turu Kouyaté. Moom nag jamono bi dafa am jafe-jafe diggante moom ak yoon, ndax moom nag dañ ko daal di jàpp ànd ak kenn ci ay frère am ngir di ko toppee mbirum cambriolage yu nga xamante ni daal def na ko foofee ca diwaanu Ndakaaru. Moom mi di artiste boobu nag daal nañ koy téye gannaaw nag liggéey bi nga xamante ni waa Division des investigations criminelles daal nañ koy amal ginnaaw ay plainte yooyu nga yu bëri yu nga xamante ni daal jot nañ ko ci ay cambriolage. Loolee sax moom moo waral moom waa ji daal nañ koy toppee daal jël ay ooru jàmbur, waaye itam xaalis bu takkoo takkoo takku takku takku. Loolee sax itam ñu jàpp ni daal toll na ci genn wàll milliard bu nga xamante ni daal moom mii waa ji moom moo ko jël daal di ko yóbbu. Ñu ngi ko daal di jàppee nag foofee ci aéroport nga xamante ni nag dafa daroon jël avion ngir daal di génn dëkk bi. Lu ci mënti am daal, artiste bii di wokki turu Kouyaté moom jamono bii nii génnam ci ay loxo yoon dina daal di jafe loolu. Moom sax nee nañu ay caméra de surveillance daal ñoom ñoo ko daal di feeñal, ndax dañ ko daal di filmer nag mu nekk ci ab oto bu nga xamante ni daal am na ñu mu àndaloon liggéey boobee saa itam gox ba nga xamante ni fa la defee mbir mi daal ñooñee ñoo ci jàpp ba ñii di waa dik mën a jàpp ci li nga xamante ni moom moo di cambriolage yooyu nga xamante ni def na ko. Moom nag daal dinañ koy jàpp, waaye itam bu ñu matul sax am na ay animateurs yu siiw yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir réewum Sénégal te ñu xam ne loolu ñoo ngi nag daañu dellu ca yoon ngir daal di topp waa ji mbirum cambriolage. Ki fi nekkoon candidat ci élection présidentielle yi ñu weesu di Amadou Ba, nekkoon itam mbërub coalition Benno Bokk Yaakaar, moom nag daal dinay wax ci mbirum déclaration politique générale bi nga xamante ni jamono bi moom moo lëmbee réew mi, rawatina ci mbirum politique. Moom Amadou Ba nag li mu xam ni rek moom moo di article 55 bu suñu constitution, moom nag moom moo imposé premier ministre war a ñëw def li nga xamante ni moom moo di déclaration politique générale am. Li mu xam ne rek nag moom moo di loolee caadala bu nga xamante ni daal suñu sàrt réew moom moo ko làmboo. Nee na nag kii di Ousmane Sonko di ilimaanu jëwriñ warul toog benn yoon nekkat du dem foofee ca pencum ndaw réew ma, ndax nag il faut que mu dem daal di janoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yi. Moom Amadou Ba sax defaate ni que loolee moom defoon na ko, waaye sax itam la nga xamante ni moom moo di motion de censure bi itam naroon na am foofee, waaye nag liggéeyam bu rafet ak itam ña nga xamante ni ñoom ñoo député yi ñoom ñoo ci jàpp ba mbir mi mujjeewul am. Moom nag li mu jàpp rek moo di mbir moomee daal bu amul, maanaam Ousmane Sonko bu demul ca pencum ndaw réew ma daal mën nañ fee andi li nga xamante ni moom moo di crise institutionnelle susceptible bu nga xamante ni daal mën na fragiliser lii di suñu démocratie. Moom nag li mu bëgg rek moom moo di ka nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko daal di dem ci Assemblée nationale def li nga xamante ni moom moo di déclaration bu politique générale am, bu ko defee nag daal di setal wecc lii di deram. Ci diwaanu Sénégal nag jamono bii nii am na benn mbir moo nga xamante ni daal daf ko menacé, moom moo di daal épidémie bii di Kush. Loolee nag daanaka sax nekk nag ab drogue bu nga xamante ni daal dañ ko daal di defar à travers ci ay maanaam cëru doomu aadama.
Loole nag itam nekk mbir mu nga xamante ni daal nee nañu mu ngi woy di dugg fii ci diwaanu Sénégal. Lépp nag mi ngi dooree le 29 mai bi nga xamante ni moom la ñu weesu. Ñii di élément wu commissariat d'arrondissement bu Bel-Air daal ñoom ñoo def seen ab arrestation foofee ca Môle 4 bu port autonome bu Dakar nag, daal di jàpp benn Guinéen bu nga xamante ni daal amul lu dul 23 at. Moom nag lañ ko fekk daal mu daal di téye ci loolu 40 plaquettes yu nga xamante ni daal drogue boobee di kush moom la daal di am. Après nag gannaaw boobee la ñu daal di ibbi ab l'enquête daal ba ñu xam ne que mbir moomee mi ngi jógee foofee ci diwaanu Sierra Leone. Mu nekk nag drogue bu nga xamante ni daal jéggi na frontière yi ba daal di dugg fii ci biir réewum Sénégal. Loole nag nekk na mbir mu nga xamante ni bu ci kilifa yu jugul daal daana fagaagal ci yaramu doomu aadama ba sax andi leen ay feebar yu nga xamante ni bu ñu moytuwul dafay daal di faat seen bakkan. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni itam jamono bi taxul benn yoon ñii di suñu autorités yi daal di banque seen yoxo, ndax ñoo ngi ñuy xamal ni que jamono bi am na ay takk der yu nga xamante ni daal taxaw nañ tem pour xool fépp fu nga xamante ni daal ay def ko ñaawteef ñu ngi fa, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di dugal mbir mi, ñu daal di leen teg loxo yóbbu leen ci kanamu yoon. Démb nag kii di jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum finance foofee ci Assemblée nationale mu ngi woon ca pencum ndaw réew ma. Waaye nag moom mais sax ñii di député yi daal dañoo daal di voté ngir daal ñu annulé li nga xamante ni moom moo di séance d'orientation budgétaire bi nga xamante ni daal dañ ko waroon amal. Loolu nag bu ñu sukkandikoo ba tere ci ki nga xamante ni daal moom moo di njiital groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, li mu xam ne rek moom moo di kii di ilimaanu jëwriñ daal bëggul maanaam sarto ak li nga xamante ni moom moo di déclaration bu politique générale. Loole nag moom moo waral ñoom parewuñu benn yoon daal pour daal di accueillir jëwriñam bii di Cheikh Diba, di ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum finance. Loolee sax moom moo waral moom jëwriñ bi ñu dénk wàllum finance daal di jógee ci Assemblée nationale dellu ca bërëbam. Ca booba jamono nag député yi daal ñoom jamono bi taxaw temm nag ngir fas yéene eggali seen xeex, muy maanaam daal li nga xamante ni jamono bi moom la ñuy exiger kii di Ousmane Sonko moo di ñëw foofee ca pencum ndaw réew ma ngir mën faa amal lii di déclaration bu politique générale am. Donte nag jamono bii nii foofee ca diwaanu Rufisque ñu ngi nemmeeku nag ñii di autorités yi ñu ngi wëyal di amal li nga xamante ni moom moo di seen déguerpissement ngir gën a mën a tegaat nag dëkk bi ci yoon. Waaye nag ca boobee jamono gis nañ ko rek askan wi ñu bëree bëri daal bégguñu ci mbir moomee, ndax jàpp nañ daal diir gi ñu leen jox ngir ñu jóge fa nekk na lu nga xamante ni lu tuuti la. Waaye itam sax ca beneen wet ga ba tey rek foofee ca diwaanu Rufisque itam gis nañ ko itam ay jaaykat yu nga xamante ni daal ñoom jamono bi taxaw téem leen itam nag ngir fas yéene jàkkaarloo ak kilifa yi, ndax nag jàpp nañ daal balaa ñu fay jëlee ay il fallait que ñu teg leen ci ay bërëb yu nga xamante ni dinañ ko mën a amal lii di seen commercialisation ngir bën koo wëyal. Li ñu jàppale daal moo di nguur bala moo dindi ay emploi faa mu créer ay emploi yu nga xamante ni dina tax loolee gën a daal di yomb ci ñoom. Dañuy dem rek ba tey foofee ca diwaanu Somone, nekk nag ab bërëb bu nga xamante ni daal mu ngi nekk ca diwaanu Mbour. Foofee nag sax ab retraité bu nga xamante ni daal moom mu ngi am lu dul 65 at, moom nag daanaka sax mook ak frère am ñoom ñoo bokk benn kër bu nga xamante ni daal moom itam mu ngi yokki turu MJN, daal di am 62 at. Moom mii di mag bi nag daal di am 55 daal moom moo daal di dóor ab frère am daal ba mu jaaree fa daal di génn àdduna. Bu ñu sukkandikoo nag ba tey rek ni mbir mi demee daal moom moo di wàllum drogue bi nga xamante ni daal rakk ji mu ngi ko doon utiliser foofee ca kër ga. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni neexu ko lool nag, mbir mi nag daal di andi sax ay werante. Ñoom nag ca faat bakkan boobee, donte nag jëlul benn ngànnaay ngir daal di fay yemale ay fanu rakkam, moom waa ji daal nee nañu ay coup de poing la daal di jëlee di ko dóor ka nga xamante ni moom moo di rakk ji. Bërët bërti bërti boobu nag moom moo tax sax ba ñenn ñi waa kër gi daal di yeew, waaye nag mënuñu woon séparer ñoom ñaar ñi. Foofee nag lekk rakk ji daal di jaaree foofu daal di génn àdduna. Mbir mi sax ba mu amee daal la ñu ñëw daal di fekk foofee deret ju bëree bëri di law, waaye itam ñu woo ñi nga xamante ni ñoom ñoo di police moom ak gendarmerie yëpp daal di ñëwandoo ca mbir ma. Ndax gendarmerie sax nee nañu daal moom moo daal di ñëw intervenir mbir ma, waaye nag ki nga xamante ni moom moo daal di ñàkk bakkanam, néewam dañ ko daal di yóbbu foofee ca l'hôpital bu Mbour. Waaye nag lu jëm tamit moom mi nga xamante ni daal moom moo def jëf ju ñaaw joojee ne daal dinañ koy placé en garde à vue. Waaye itam xam ne nañ ko sax gannaaw enquête yi nga xamante ni daal enquêteurs yi buur nañ ko, daal nañ koy takk ba mu dëgër, yóbbu ko foofee kenn ngu siin di ko toppee nag li nga xamante ni moom moo di faat bakkanu rakkam.
Lu ci mënti am daal, ay xibaar sax ñoo ngi ñuy xamal ne que moom nee na donte def na loolee nag, li mu bëggoon rek moom moo di rakk joojee bàyyi consommation de drogue boobee nga xamante ni mu ngi koy def saa su nekk ci biir kër gi. Te loolee sax mën na nekk phénomène bu nga xamante ni mën na law ba yàq xale yi ci kër gi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Di leen jox di daje suba ak jàmm, di leen ngeen jëf ci ànd bi.